Gars yi, commerçant yi nga xamante ni dañuy jooytu ne bu ñu ñaanee visa, bu ñu leen mayee benn yoon visa wala bu ñu dugalee pour ñaan visa dañu leen rejeté, dafa bëri. Su gën a bëri yi ñu si jot mooy problème mu compte bancaire. Looloo tax ñu ñëw tey pour wax leen ne bépp commerçant boo xamante ni da nga am projet ñaani visa pour mun a voyager, fexeel ba ubbi compte bancaire boo xamante ni sa tur lay nekk. Compte bancaire boobu, non seulement da nga koy ubbi rek bàyyi fa benn 50 000 wala benn 100 000 mu fay nelaw, déedéet. Fexeel ba compte bancaire boobu nga ubbi ki sa compte si banque yu baax yi nag ñoo tax ñuy wax. Waxuñu application mbojo mbojo yi ñuy gis ci téléphone yi. Compte bancaire bi boo ko ubbee, fexeel ba mu am mouvement fii ak 6 mois avant ngay dem di déposer visa. Bu fekkente ne yow commerçant bu ndaw nga te amoo moyen yi, boo amee benn frère wala sœur wala muy mbokk wala muy ami de confiance boo xam ne dafa nekk extérieur di la yónnee money, fexeel ba bu ñu lay yónnee money, xaalis boobu mu jox ko sa compte bancaire boobu, mu la ko siy dugalal nga koy retirer. Loolu ay mouvement la. Bu fekkente ne tamit da ngay faral di jënd tamit online, muy Alibaba wala ay Amazon yu mel noonu, fexeel ba ut carte bancaire boo xamante ni moom ngay faral di jënd sur online yi nga xamante ni say jënd yépp day daal di feeñ ci sa compte. Nga boole si am import export ak carte commerce di fay say droit yii. Boo ko defee, ambassade boo mënti déposé si ambassade u àdduna bi, sa visa day daal di génn. Ndaxte bëri nay commerçant yoo xamante ni da ngay jékki-jékki naan da ngay dem di ñaani visa, yóbbu say document yépp, waaye doo am li ma la wax nii. Kooku boo ko dugalee, foo ko mënti dugal tamit, boo amulee sens dañ lay daal di rejeté. Waaye yii ma la wax nii, boo ko defee, ambassade boo taxaw tey di ñaan visa, dañ lay jox sa visa nga dem voyager. Dinañ ñëw nag pour wax leen bu fekkente ne étudiant la wala ki nga xam ne day liggéey wala ki nga xamante ni visite la bëgg a dem, yan document moom ngay soxla pour mun a dem ñaani visa, mun a voyager.